Bëggoon a visiter safara. Ñu ne dugal leen ko, Yàlla ni dugal leen ko safara du lakk. Malik ubbil ko jahanama, mu dugg biir jahanama moom Idris, di wàcc ci xuru safara yi, di gis lëndëm geek safara yay tàkk ci yeneen boor yi, gis dex yoo xam ni kenn xamul lan la ci ñaaw. Enoch, di nga dégg tubaab yi di ko wax le livre d'Enoch, mooy livre bi nga xam ne bi Idris dañ jàpp ni ay téereem la yi mu bindoon bàyyi ko fi. Idris moomu Siisa mooy maamam. Nee naa la Siisa moo jur Anos, Anos moo jur ku ñuy wax Xaynaan, Xaynaan moo jur ku ñuy wax Maxlaayil, Maxlaayil moo jur ku ñuy wax Bar, Bard moo jur yonent Yàlla Idris. Idris moo jur Mut Saxlax, Mut Saxlax moo jur góor googu ñuy wax Laamik, Laamik moo jur yonent Yàlla Noox. Idris dund na 777 ans, moom la dund 777 ans, moom la yonent Yàlla Idris dund. Moo dàqoon a zikkar ci kaw suuf, da daan tudd Yàlla di sàbbaal Yàlla 24 heures sur 24, ba malaaka yépp jaaxle ci Idris ni muy sàbbaale boromam, ni muy tudde Yàlla. Malaaka yi ni waaw Idris moom lu mu bëgg, waaw Idris moom lan la soxla ba tax muy sàbbaal Yàlla guddeeg bëccëg, yaa Allah yaa Allah, di woo Yàlla guddeeg bëccëg, subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa Allah wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ni waaw Idris moom lu mu soxla? Yàlla ni leen dem leen ngeen laaj ko ko. Malaaka yi ñëw def doon ñeent: Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail. Ñu dikk ñoom ñeent. Ñoom ñeent lu ci ëpp bu ñu daan dikk ci nit, daan nañ dikk ci nit ànd ñoom ñeent. Bari na lu ñuy ànd ñoom ñeent ñëw ci nit. Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail ñoo àndoon dikk ca Ibrahim, ñoo àndoon dem ci nitu Lóot ya, ñoo ànd ci barab yu baree baree bare. Ndeysaan ñu dikk ni ko waaw Idris, yow lan nga bëgg? Yow daal doo noppalu guddeeg bëccëg, yaa ngi tudd sa Yàlla, yaa ngi sàbbal sa borom 24 heures sur 24. Ni ko lan nga soxla yow Idris? Idris ni leen waaw yéen, ndax man li ma bëgg su ma leen ko waxee da ngeen ma koy defal? Ñu ne ko ah waaw, bu ñu ci Yàlla joxee ndigal ñu def ko. Mu ñu ne malaaka yi laaj Yàlla, Yàlla ni leen waaw defal leen ko li mu bëgg kay. Idris ni leen damaa bëgg ngeen rey ma dekkal ma. Ñu rey Idris dekkal ko. Idris ni kon lii mooy dee? Ñu ne ko waaw. Mu ne léegi damaa bëgg ngeen rey ma yóbbu ma yomal xiyaam. Mu mel ne am na Idris lu mu nam. Ñu rey Idris yóbbu ko yomal xiyaam. Idris ñëw gis fi ñuy àttee nit ñi, gis balance yi, gis pesé yi, gis li livre yi, téere yi, lépp niñ ko tegee. Idris xool ba xam ni ñuy àttee, daal ni caay, lii day kenn mënu cee mucc, ndax amul benn grain, benn particule de poussière boo xam ne Yàlla dana ko bàyyi ci àtteem. Moom Idris jàngal na ko fa ñu amul benn pepp suuf wala benn pepp poussière bu la taq ci sa kaw yére bu dul Yàlla dana la laaj poussière bi fu mu la taqee ak lu tax mu taq la. Chat daal ni léegi dama bëggoon a visiter safara. Ñu ne dugal leen ko, Yàlla ni dugal leen ko safara du lakk. Malik ubbil ko jahanama, mu dugg biir jahanama moom Idris, di wàcc ci xuru safara yi, di gis lëndëm geek safara yay tàkk ci yeneen boor yi, gis dex yoo xam ni kenn xamul lan la ci ñaaw. Gis na garab googu ñuy wax zaquum, nga xam ni moom la waa jahanama di dunde. Gis na déeg yu mel ni dëtt, lu mel ni dëtt buy bax, mu gis ni lii ci la ñuy wëgg, waa jahanama ci la ñuy naan. Moom Idris muy xool safara, waaye yàggu fa lool, mu génnaat rapidement, ñu génne ma gaaw, génne ma, génne ma, ñu génnee ko. Mu ne aw gii kër moo ñaaw te raglu te yées, fii de kërug alkande la, kërug alku la. Daal ni léegi dama bëggoon a visiter aljanna. Ñu ànd ak malaaka yi, malaaka yi ñëw, Ridwaan ubbil ko bunt yi, mu dugg biir aljanna moom Idris. Idris naka la dugg biir aljanna, dox tuuti ci suuf si, mi ngi def tànku nen, ndax booba dàll amagul. Aljanna doo fa sol dàll, soxla woo ko, parce que daf lay yàqal ay plaisir. Boo solee dàll, dàll bi daf lay yàqal ay plaisir, moo tax soxla woo sol dàll, wala boog dàllu plaisir lay doon. Moo tax Idris mi ngi def tànku neen dox ci suufu aljanna. Suufu aljanna boo koy xool danga naan ndax jamaa bu mokk la wala or bu mokk la, doo xam lu mu lay jox. Taar bi, beauté bi, ni muy rayonné, ni muy leraxe, ni mu rafete, ni mu magnifique, doo bëgg lu dul tëdd ci suuf si rek di bërëngu rek ngay bëgg.
Idriss naka la dox ñaari jéego, ñetti jéego, taxaw ni sama benn place, yëngatootul. Ñu taxaw di xool: waaw, Idriss moom lan lay taxaw ne moo ko teree dem? Ndekete boobu Idriss ni mu taxawee, ni mu dëggee ñaari ndëggoom ci suufu aljanna, pepp suuf yi nekk ci suufu tànk bi yépp ay bànneex la. Million ay millions de pepp suuf yi nekk ci suufu tànk bi, benn bu ci nekk bànneexu boppam la bu bokkut ak moroom ja. Bànneex boobu nag mi ngi dugg ci siditi Idriss yi, topp deret ji, jaar ci yuq yi ak yax yi, di yéeg jëm si ci xol bi nag. Idriss buggul teggi tànkam di couper loolu. Moo tax Idriss taxaw benn place ni sëmm di xoole, di yëg plaisir bi ni muy toppee tànk yi di yéeg di jëm ci kaw. Waaye Idriss ni mu taxawee noonu, ngelaw li ni muy dalee ci yaramam di ko traversé, bu doon fii la dañ naan les neutrinos, parce que yaramu nit am na ay particules yu koy traversé constamment, moom la ñuy wax les neutrinos. Amuñu masse, dañuy traverser la matière quasi directement, donc c'est des neutrinos. Aljanna nag am na tamit yeneen particules yu koy traversé, di traversé jëmmam ci moom Idriss. Waaye ni mu koy traversé, plaisir yi ñu koy jox ak bànneex yi ñu koy jox, Idriss xamatul sax nu muy def. Waaye en même temps Idriss ni mu taxawee, ngelaw li ni muy parfum yi koy xeeñ, ay centaines de milliards de xeetu parfum yu bokkul ñoo koy xeeñ. Te Idriss am na capacité wu mën a identifier parfum yi, xam ni nombre temps la, benn bokku sek sa moroom. Xam nga bu doon fii la, bu ma jaxasee cinq parfum wala ñetti parfum sax pompe ko, yow parfum rek moo lay xeeñ. Doo ni ma yow de ñetti parfum nga boole, bu nangam ak bu nangam ak bu nangam, doo ko mën. Parfum rek moo lay xeeñ, benn parfum. Mais fekk ni ñetti parfum, juróomi parfum laa boole wala 10 parfum laa mélangé. Mais boo nekkee aljana da ngay am capacité boobu, parce que da ngay am une capacité cérébrale de 100%. Xam nga nit fi muy dund nii ci àddina dañ ko plombé, dañ ko verrouillé, dañ ko tëj. Nit tijjuwuñ ko. Capacité yi nekk ci nit kenn tijjuwu ko, Yàlla du ko tëj. Nit li mu mën, li mu capable, c'est extraordinaire. Ndax sa plus de 5 milliards de neurones moo nekk ci sa cerveau. Neurone bu ci nekk ab récepteur la, am na benn particularité bu mu am, am na benn capacité bu mu am. Mais 5 milliards de neurones yooyu yëpp, 14% moo ciy dox. Yi ci des yëpp Yàlla ko plombé. Bu ko Yàlla tijji woon yëpp, kon dootoo niru nit. Ndax kon melentaan buy dox Ndar da nga koy dégg. Bu ma pompe jaxasee 100 parfum, nga mën maa wax ci yenn parfum laa boole. Bu nit doon togg ba Amérique dalay xeeñ. Bu melentaan bu yoo naawe woon ba New York da nga koy dégg. Booy xool fii da ngay gis fii ba biddéew yi ci asamaan si, da ngay gis pepp suuf ba nekk ci biddéew bi. Maanaam noonu ngay mel. Boo amoon une capacité cérébrale de 100%, dootoo nekk ci nit. Léeg-léeg di si yenn wàllu yoo xam nit Yàlla yoo xam ne dañuy egg foo xam ne ci Yàlla dañuy tijji benn paramètre bu ndaw ci ñoom, nga xam ne da ngay moo tax da ngay dikk ñu yëg ni diw a ngi ñëw. Ngay dox ñu la say tànk bi ngay dugg ci dëkk bi daf ma doon tànqal. Seexal Xalifa Serigne Babacar Sy daanu ko faral di arrivé, nit di dikk mu la sa tànk yi ngay joggi bi ngay dikk dama koy dégg, daf may tànqal fi ma toog. Loolu ay brèche yu ndaw la ñuy tijji, pourtant tijjiwuñu lépp de, lu tuuti la ñuy tijji rek pour nit am capacité boobu. Moo tax lu mën a nekk la. Loolu mooy fatxu. Yonent Yàlla Suleymaan dañ ko doon tijjil yooyu rek, bu takkee jaaro bi dafay tijji paramètres yooyu ci moom. Moo tax bu picc sabee mu xam li mu wax, ndax picc bi sab day wax. Sabul yaa jàpp ni dafay sab, mais dafay wax, dafay wax. Dañoo bokkul fréquence. Ñu nag rab yi bokkuñu fréquence, maanaam bokkuñu araf yi ñuy utiliser. Yow araf yi ngay utiliser, ñoom bokkut ak araf yi ñuy utiliser. Ñoom araf yi ñuy utiliser existé wul ci yow, yow xamoo ko. Ñun nit nag, ñun ñëpp ñoo bokk araf yi ñuy utiliser. Arabe ak njaago ak chinois ak japonais ak wolof ak tukulóor ak ñun ñëpp ñoo bokk même araf yi ñuy waxee sunuy làkk. Moo tax nga am capacité wu mën a dégg weneen làkk, parce que même araf yi la. Bu ñu waxee da ngay dégg li mu wax. Boo de abajada boobu wala ABCD, foo dem moo fa nekk, ci chinois ya, ca arabe ya, ca njaago ya, fépp même araf yi la ñuy utiliser. Léegi nag bu dee rab yi nag, ñoom beneen forme araf la ñuy utiliser boo xam bokkul ak A B C D. Ay symbole yoo xam ne dafay représenter ay son A B R Q V W W et cetera. Donc c'est des symboles yuy représenter ay son tout simplement. La parole, c'est illusion la, c'est juste bu da ngay phénomène vibratoire la. Wax Phénomène vibratoire la. Da ngay perturber, da ngay yëngal sa gémmiñ ak sa làmmiñ ak air, mu provoquer, mu perturber les molécules dans l'espace, mu créer benn ondulation, ce qu'on appelle les ondes sonores, tout simplement. Mais ce n'est pas une question de wax ni ne non. Moo tax bu ñu demoon feneen fu amul atmosphère, dootuñu mën a wax. Boo waxee, parce que son dootul am, parce que amul atmosphère, tout simplement. Atmosphère bi ci ngay créer les ondes sonores. Boo nekkee foo xam ne amul atmosphère, du ko def. Boo sànnee xeer ci ndox, da ngay gis mu def ay cercle yu rond di dem. Bu ma waxee ci jaww ji tamit, la même chose lay def, day def ay cercle yu rond di dem ni muy defee ci ndox mi. Mais fii doo ko gis parce que ay gaz la, parce que dafa invisible. Mais ci ndox nag da nga ko gis parce que ndox dafa gën a visible. Mais c'est pareil, c'est des ondes. Loolu mooy onde sonore, tout simplement. Donc soo nee ABC, dafay créer benn onde boo xam ne day jël jëmmu A, forme A. En tout cas dafay émettre, dafay mouvementer, dafay yëngu comme A, B et cetera. Moo tax onde yi du ñu niroo, dafa am ay fréquence ak ay longueur d'onde. Moo ñoo la onde bi, fréquence bi temps la, longueur d'onde bi temps la. Les fréquences, c'est ay unité de temps la, c'est le nombre d'oscillations par unité de temps. Le nombre d'oscillations par unité de temps, moom la ñuy wax les fréquences. Ñu ne par exemple dina am 10 000 oscillations par seconde, ñu ne fréquence bi 1000 la, wala fréquence bi 650 la, wala longueur d'onde bi, c'est la longueur de l'onde, ni muy dilaté woo onde bi, onde sonore bi. Moo tax benn source buy ñëw, da ngay gis ni fréquence bi day augmenté wu, mais longueur d'onde bi day diminué wu. Mais bu la weesoo léegi, fréquence bi day diminué, mais longueur d'onde bi léegi day yokku. Moo tax bu benn auto pompier doon ñëw, da ngay dégg pipan bi day gaaw, pipan pipan bi day gaaw. Mais bu rombee, da ngay gis ne day yeex, pipan, au fur et à mesure, parce que sa longueur d'onde augmente alors que sa fréquence diminue, tout simplement. Donc moo tax wax loolu la, da nga créer rek source des ondes. Moo tax ñun bu ñuy wax, picc bi dafay wax, mais araf yi muy utiliser, sa nopp mënu ko capter. Boo tax wax benn ciic ngay dégg, ciic, mais en réalité ay araf yu différent la. Wax yu ciic bi ay wax yu wuute la, ay araf yu wuute la. Bu la Yàlla defalee fatxu nga mën ko dégg, di nga demal ma picc bi li muy wax, di nga ko mën a xam. Moo tax defaloon na ko Zul Xarnayni, defaloon na ko Suleymaana, defal na ko yeneen nit Yàlla yu bare bare. Léegi nag, cette capacité cérébrale de 100 %, 14 % moo fonctionné. Nit benn moo ko ëppale, mooy le dauphin, moo am 19 pour cent. Le dauphin moo am 19 pour cent. Moo tax dauphin, bët bi scanner la. Bu lay xool ni, day gis sa biir yokku yi ak sa deret ji, da koy gis. Jën boobu ñuy wax le dauphin, parce que il a tout simplement, il a une capacité cérébrale de 19 pour cent. Nit nag moo ci topp, moom moo am 14 pour cent. Moo tax li mu xam lépp mu xam ko, li mu mën lépp mu mën ko. Mais macha Allah, moo tax Idriss bi mu duggee aljanna nag, dafay mel ni dafay am ouverture boobu, capacité yëpp dafay ñibbi ci moom. Moo tax mu am capacité wu mën a absorber plaisir ak bànneex yi nekk aljanna. Waaye Idriss ni mu taxawee, ngelaw li ni muy uppee xobu garab yi, son bi muy génnee, nit ak jinne mosuñu dégg musique bu neexee noonu. Musique boobu, boo ko déggoon, da ngay dee sur le coup ndax neex. Sa jëmm ji attanul aljanna. Sa jëmm ji nii nga mel nii, bu ñu la dugaloon aljanna, da ngay dee sur le coup, da ngay seey, parce que sa jëmm ji attanul plaisiru aljanna. Moo tax booy dugg aljanna, dañ lay changer jëmm. Boo ñëwee ci kaw sara, boo nuuroo génn rek, say jëmm ji day mel lu summee ko, beneen jëmm bu bees solu la, nga gën a gudd, nekk 30 mètres, rafet nag, mel lu kenn xamul, di briller. Jëmm jooju moo attan bànneexu aljanna. Moo tax bu ñu lay dugal aljanna, dañuy changer sa jëmm. Waaye sa jëmm bi, bu ñu ko dugalee aljanna, attanul bànneexu aljanna, da lay écraser. Moo tax Idriss bi mu duggee rek, jëmm ji dafa am lu ko solu. Moo tax capacité yooyu ñëw ci moom. Waaye Idriss mi ngi dégg xobu garab yi ni muy jooyee, mu nekk son bu neex boo xam ni nit ak jinne musuñu génnee son bu neex boobu, ndax son yooyu ay sàbbaa la ci Yàlla. Xam nga, musique nit créé wu ko, musique nit créé wu ko. Jinne yi ñoo ñu ko jox, ñoo ko inspiré nit ñi. Mais jinne yi également créé wuñ ko, dañ ko déglu ci ay malaaka yu doon sàbbaal Yàlla. Bu malaaka yi di tawaaf di mu nekk ak sàbba, day générer benn son bu extraordinaire. Jinne yi loolu lañ capté, ñëw nag jéem ko exprimer ci ay instruments, mais seytaane dugal ci loxo. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha mulihat harashan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naquhudu minha maqaida li sam'i. Dañoo toog déglu, fa lañ jëlee musique, ndeysaan. Moo tax Idriss mi ngi xool ay milliards de kilomètres, mi ngi koy gis, mais lépp mi ngi nekk ay jardin yu vert, fruits yu meññ en abondance. Bépp fruit boo imaginer ak yoo xamul ma nga fa, vert, ñor, xonq, fruit, odeur fruit rek, parfum yi mu lay jox, nit mënu ko attan. Mais yëpp garab yi boo ci gis day meññ ba garab gi liis, ba fruit yi ñëw ba bay la ngamtalu ba jege suuf. Noonu la garab yi, fruit yi aljana yi mel: mango, pataas, papaye, banane, Raisin yi, loo xam ak loo xamul yeneen yépp. Idriss di ko xool, gis mi ngi gis ay picc ñi ngi naaw ci kaw di def ay chorégraphe, picc yi di def ay chorégraphe ci kaw asamaan si yu rafet. Mi ngi gis asamaan si benn horizon bi, ah, mi ngi mel ni or, horizon bi mi ngi mel ni wurus à l'horizon ni mu koy xoolee. Mi ngi gis ay fleuve yu romb, ay dex salsabil, dexu meew, ay dexu sàngara, fleuve yi ngi romb, atmosphère bi mi ngi doux, extraordinaire, leerul naññ comme jant minute 13 heures, mais lëndëmul comme timis. Dafa mel ni boori 18 heures, heure boobu la ko jox, moment bu neex, bu doux, bu dal, boo xam ne dafa lay jox sakina, dafa lay jox sérénité, mais da ngay sentir benn joie, benn plaisir, benn sakina bu profond, benn tawféex bu profond boo xam ne nit mënu ko imaginer. Moom ngay njëkk a yëg aljanna. Moo tax Idriss loolu la sentir, muy dox nag, mujj gi mu décider, parce que bu décidé wul teggi tànkam du mën a avancer quand même. Donc mu def effort rek, jéem a teggi tànkam, tegaat, mais plaisir bi ñëwaat toujours, mu continuer du avancer ci biir aljanna di dox. Ba si yàgg mu gis benn kër, moom Idriss, mu xool kër gi, kër gi rafet, mu ne non, xaar ma dugg ci kër gi xool biir kër gi nu mel. Mais Idriss bi mu duggee ci biir kër gi, dafa mel ni ci moom léegi jardin yu vert yi ma la doon wax mu jóge woon ci, dafa mel ni ci moom mboob, dafa mel ni ci moom àll bu wow léegi, ndax jardin yi mu fekkaat ci biir kuuru kër gi, fleur yam fa fekk ak raisin yam fa fekk ak fraise yi ak fleur parfum ya fa nekk, dafa mel ni ci Idriss fi mu jógee àll bu wow la. Mi ngi fay gis ay picc yu rafet yu mel ni picc yu ndaw yooyu nga xam ne ñooy buté, ñooy, n'est-ce pas, ñoom ñooy def, ñooy naan nectar yi nekk ci fleur yi. Mi ngi gis picc yu rafet rafet rafet, yu ndaw yu rafet, mais ñi ngi naaw di flotter noonu ci biir kër gi. Mu niroog loo xam ni c'est atmosphère boo xam ni c'est inexplicable. Mais Idriss mi ngi gis ay escalier, escalier yi en or la. Mu ne xaaral ma yéeg ci escalier yi, rampe yéeg ci escalier yi, daw tuuti, egg ci ay portes yoo xam ne comme vitre la mer, porte yi glissé comme boo ñëwee ci grande surface yi ni muy def, porte yi glissé daw. Idriss dugg. Idriss bi mu duggee mi ngi gis benn lal boo xam ni largeur lal bi 30 mètres la, guddaay lal bi 70 mètres la. Idriss, mais kaw lal mi ngi si ñuy teg ay plat, plat yi yii ñu ngi def ay fruits, yii ñuy teg ay boissons. Idriss ñëw làmbatu lal bi nii, lal bi neex, mu ne xaaral ma testé lal bi, daal di yéeg ci kaw lal bi. Naka la yéeg rek lal bi di jóg ak moom, di jóg di jóg ba jóg 70 mètres taxaw foofu. Idriss commencé nag fëgg ay tànkam ba mu jekk, mu aj ndànk ci kaw lal bi, daal di def affaire yu njaañee nag, ñangeen nag, jengeen, commencé di jël ci fruits di lekk, di jël ci boisson ja di naan. Ñu taxaw ci bunt bi, malaaka yi di ko xaar, mu yàgg fa lool ñëwul. Ñu yuuxu ko ni ko yaa Idriss, mu ne naam. Ñu ne ko waaw, génn la ñu dem, yow yàgg nga di. Idriss ni leen ah, man mën naa leen ne yeewi ngeen dem de, man fa su ma yéenee génnati de. Ñu ni ko looy wax nii? Mu ne du ma génn. Te du Yàlla moo ni woon bakkan bu mos dund dana mos dee? Ñu ne ko waaw. Mu ne man dee naa, yaakaar naa de. Ñu ne ko waaw, dee nga de, wax dëgg Yàlla. Mu ne Yàlla moo ni woon yéen ñépp di ngeen taxaw yomal xiyaam. Mu ne ko waaw. Mu ne man taxaw naa yomal xiyaam. Ñu ne ko waaw, loolu day dëgg la, wax dëgg Yàlla. Mu ne Yàlla moo ni woon yéen ñépp di ngeen tiim safara, di ngeen ko traversé. Mu ne man dugg naa safara génnaat. Ñu ne ko loolu de wax dëgg Yàlla nekk na. Mu ne Yàlla moo ni woon ku dugg aljana dootoo fa génn. Ñu ne ko waaw. Mu ne man dugg naa aljana, man Idriss, fasatuma yéene génn. Ñu ne ah, kon nu ñuy def? Ñu ne Yàlla, Idriss kat ñun nee na moom du génn. Yàlla ni lu mu leen wax? Ñu ne ko nee na kat moom dee na, moom taxaw na yomal xiyaam, moom dugg na safara, te yaa ni woon ku dugg aljana dootoo génn, te moom dugg na aljana dootoo génn. Yàlla ne ah, maa ko wax de, wax dëgg Yàlla maa ko wax. Comme dugg na aljana nag te noonu dootul génn, bàyyi leen ko fa. Kon foofay këram. Malaaka yi ñi wëlbati ko noonu ñibbi. Idriss loolu moo tax ma nga biir aljana dëkk fa ba faw, moo fa njëkk en chair et en os di dund moom déjà. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ca riñaanam nga, Yàlla ni ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxal li nga bëgg ma may la ko. Bi mu demee seeti Yàlla moom yonent bi, ba ñu joxalante ca amana rasul ba lépp mat, léegi nag mu war a ñibbi si waat nag. Yàlla ni li yonent bi léegi waxal li nga bëgg ma may la ko. Xam nga loolu boo ko waxoon am Moussa Gaye, ab gayeen wala ab ñegeen, boo defut ndànk sa waxande dana jeex. Jox ma 60,000 nag, li ma soxla ci ay tool, sama étage yi, sama oto yi, sama jongama yi, sama doom yi, sama kër yi na bare, sama mbooloo mi na bare. Waxal li nga bëgg ma may la ko. Bu la ko Yàlla waxoon loo koy wax yow? Comme da ngay ñibbi ci àddina, wax ma loo fa bëgg, boo demee ma may la ko. Yonent bi ko man yi ma bëggoon yëpp damaa fekk nga maye ko. Ah, yonent bi ni ko yi ma bëggoon yëpp dama fekk nga maye ko, maye nga ko ba pare.
Yàlla ni Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: lan nga bëggoon te ma maye ko? Mu ne ko damaa bëggoon njëkk aljana te Idris moom ma fa jiitu. Wax dëgg Yàlla, dëgg la. Waaw, Yàlla ni ko ah waaw, loolu de am na. Mu ne ko damaa bëggoon ngay wax ak man directement te loolu yonent Yàlla Moussa nga ko may. Yàlla ni ko waaw, Moussa Yàlla daawul yónni ci moom Jibril, Yàlla ay wax ak moom directement. Yonent bi nag Yàlla day yónni ci moom Jibril. Vraiment c'est frustrant en quelque sorte. Moussa, Seydina Mohamed ni mu toll, Yàlla moom buy wax ak Moussa day ñëw wax ak moom directement, mais bu dee yonent bi nag day yónni ci moom Jibril. Donc c'est frustrant. Bu la neex ngeen yonent bi loolu daf ko nëbboon ci xolam, mais lu ko xawoon frustré la. Pourquoi Moussa Yàlla di wax ak moom alors que man dañuy yónni ci man Jibril? Ndeysaan. Mu ne ko waaw, d'accord. Mu ne ko damaa bëggoon di def ay kéemtaan te loolu Isaa ibn Maryam nga ko may. Moo daan dekkal ñu dee, moo doon xoolloo gumba yi, moo doon doxloo lafañ yi, moo doon wàcce ci asamaan si ay taabal yu def ay lekk, lu ne mu def ko. Yàlla ni ko waaw, loolu day dëgg la. Mu ne ko nag bi gën a metti, damaa bëggoon a doon sa xarit te nee nga Ibrahima xalilullaahi mooy sa xarit, kon lépp jeex na, lu fi des yi ma bëggoon yépp fekk naa nga may ko. Yàlla ni ko waaw, d'accord, léegi nañu dem ñu xool loolu nga xam ne maye naa ko ba pare ba xam ak li ma la may yow lu la ci gënal. Mu ne ko lan? Mu ne ko Idris ma nga aljanna de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, ba ëllëg yow man xiyaamee su may mbugal xeetam moom Idris, moom Idris lu mu ci man? Mu ne ko dara. Mu ne ko ndax yow loolu nga bëgg? Mu ne ko Idris ëllëg xamul fu xeetam jëm, xam mu ne ci ñoom dara parce que mu ngi biir aljanna. Te yow damaa bëgg bu ëllëg yow man xiyaamee nga dajale sa xeet wépp ba ñu dajaloo, ñu ubbi leen bunti aljana yi, ngeen sangu ci dex ga, ngeen sangu ci dexu Kawsara, daal di génn dugg biir aljana yéen ñëpp ensemble. Ndax loolu la gënal wala nga dem aljana moo la gënal? Mu ne ko déet, loolu kay moo ma gënal dajale sama xeet yëpp ànd ak ñoom dugg. Mu ne ko nag yow loolu laa la dencal. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko waaw, Moussa moom ngay waxal te man waxuk man. Mu ne ko loolu am na, waaye yow tey fii nga ñëw, nit musu fee ñëw, jinne musu fee ñëw, malaaka musu fee ñëw, yow kot dong yaa fi mas a agsi wax ak man nii jaxaratan, yaa ngi nii def ak man face à face. Ni ko te Moussa ba ma bëggee wax, ba ma bëggee gis, ba damaa manifesté wu ca xeer wa rek, xeer wa ni tëll toj, moom mu xam ba léegi gisul sax leer ga. Na ni ko ndax loolu moo la gënal wala lii? Mu ni ko ah, lii kay moo ma gënal. Mu ni ko kon ak lan? Mu ni ko waaw, Isa ibn Mariam mi ngi def ay kéemtaan moom te man joxoo ma ma koy def. Mu ni ko waaw, Isa bi mu defee kéemtaan yi ba pare nan la, lan la ko ci fekk? Ndax dafa tax ñu gëm ko? Mu ni ko déedéet, dañ koo weddi kay, moom kay dañ ko doon sax jéem a rey. Mu ni ko kon nag amul njariñ, kon def ay kéemtaan amul njariñ, ndax yow yónniwuma la pour ngay jommal nit ñi ci ay kéemtaan, yow yónniwuma la yow Rasulullaay pour ngay def ay magie, yow yónniwuma la pour ngay luxus, yow yónniwuma la pour ngay ñeengo, yow yónniwuma la pour ngay jommal nit ñi. Yow dama laa yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax, nga wan leen lan mooy mbaax, nga yar leen ci mbaax ak ragal Yàlla, tabe, muñ, laabiir, dimbalante, sagalante, suturalante. Yow dama la yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax, mais pas pour nga ñëw di leen jommal. Yonent bi ni ko wallaay ndeysaan, dëgg la de. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko nag Ibrahima xalilullaahi mooy sa xarit, lan laa fi dese man? Mu ne ko dëgg la, Ibrahim day mooy sama xarit, ndax Ibrahim moom daf may dimbali ci samay jaam. Ndax yonent Yàlla Ibrahim du lekk moom kese mukk, jamais. Nee na Yàlla du ko xéewale mukk mukk mu lekk moom kese bàyyi jaami Yàlla yi. Moo tax Ibrahim bu ko Yàlla xéewalee, bu amee bu ñu ko indilee añ, dina dox 1 kilomètre ci quatre coin yëpp pour ut ku mu bokkal, su ko amul mu ub bool bi fande. Moo tax Yàlla ni jàpp naa Ibrahim muy sama xarit, ndax moom non seulement du ma bokkaale ak kenn kenn kenn, waaye également daf may jéem a dimbali ci sama jaam yi. Mu ne ko waaye xarit gi mën naa soppeeku, ndax mën naa xëy ëllëg Ibrahima def lu ma naqari, sama xarit ak moom jeex. Ni ko yow nag, yow yaay xabiballah, yaay sama soppe, yow dama laa sopp, dama laa bëgg. Bëgg nag soo ko xasee ba def dara jeex na. Ndax Ibrahima bu ma tooñoon mën nañoo xuloo, yow nag boo ma tooñoon du ñu xuloo, ndax dama laa sopp. Yow loo def du ma ko gis parce que dama laa sopp. Yaay xabiballahi, yow yaay soppeb Yàlla, yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow yaay ki Yàlla bëgg yow. Moo tax ni ko kon man yow loo mën a def ëllëg du ma ko gis, du ma ko xool, du tere sama mbëggeel ci yow day sax parce que dama laa sopp ba pare. Te bu doon ak xarit nag mën na changer. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo nga am mbégte nag, soo nga xam ni kon ndekete li muy kaas moom moo am la ko gën. Ci noonu la ñibbisee ndeysaan. Moo tax Idris noonu la nekkee aljanna ba léegi si ni mu ngi fas fa, te fa lay nekk ijalin musamman ba keroog yowmal xiyaam ñépp dugg aljanna fekk fa Idris. Moom fekk na mu def fa déjà ay millions d'années wala boog ay milliers d'années pour l'instant.
Defagum na fa, bu la neexee nga ni 9000 ans mi ngi aljanna moom Idriss, 9000 ans, parce que Idriss ak tey 9000 ans la. Kon bu la neexee nga ni Idriss moom dund na 9000 ans, ma nga aljanna di dund pendant 9000 ans déjà. Imaginez loolu, boo nekkee àjjana yow di nga fa dund ay milliards de siècles successifs nga fay dund, ay milliards, c'est des milliards de milliards de milliards de siècles ma ngay dund aljanna. Yow jullit bi nga xam ne yaa gëm Yàlla, gëm Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax àdduna jarul dara. Bu ko defee kooku mooy yonent Yàlla Idris.